دعوتك سرا بل دعوتك جهرة. وأنت السميع للدعاء المجيب. لقد ساءنا حزن على صمت ربنا، فصمتك يوم النائبات عسيب. لقد ساءنا حزن على صمت ربنا، فصمتك يوم النائبات عسيب. ولا تتركنا في التردد والجوى، وفي الشك إن الشك فيه اللغوب. صبرنا زمانا، صبرنا زمانا، ثم عدنا إلى الأسى. وجودك يغني، وجودك يغني، وجودك يغني. وأنت السميع للدعاء المجيب. لقد ساءنا حزن على صمت ربنا، فصمتك يوم النائبات عسيب. لقد ساءنا حزن على صمت ربنا، فصمتك يوم النائبات عسيب. ولا تتركنا في التردد والجوى، وفي الشك إن الشك فيه اللغوب. صبرنا زمانا، صبرنا زمانا.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, tey ñu gis ci kër Mor Yallé, kenn du laaj sa relation ak moom, sa diggante ak moom, mais surtout ñun ay bokk lañu, ñun xale yi bëgg nañu ay kàddu seede, macha Allah, ci taxawaay bi ak ni mu àndee.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki Mor yëpp, di tàmbalee ci nuyoo bi nag sama nijaay, délégué de quartier bu Jàmmalaay. Gis fi yeneen délégué de quartier, kon aajul woon ñu may laaj, parce que boo fekkee délégué de quartier rek, comme ni Mor mbootu la yor, bu dul woon demal kenn, kenn du ko ñëw. Te gis naa fi délégué de quartier yoo xam ni yëkkati leen yomb. Kon Mor, Li muy xat xat xat, bu yeboo ñu jaay ma ne yaay premier magistrat de la commune, wax a wax a wax, mais ñi ñu maa bañ a ñëw, parce que moom tàngalul kenn lennam. Waaw, su ma ko ni woon Mor am na lu xew léegi, muy ah kon ba xaar ma sol daal ñu dem. Kooku boo ko cofalee bisam, def nga loo xamul. Te yamul nekk ci responsable délégué de quartier. Fii ku ko gisee xam ne c'est une zone inondable. Lim ci sonn, man duma ko ci sonn. Léeg-léeg sax ñuy pomper ba carburant manqué, daf koy def rendre le compte. Kon moom lii li mu nekk délégué de quartier coonaam la, mais heureusement nag nga xam ne nit dafa war a amal njariñ moroom ma. Mu nekk fi délégué de quartier, amal waa quartier bi njariñ. Kon jekk na autorité fi nekk, muy autorité coutumière, muy autorité locale, mu jël ay njabootam ak i mbokkam andi leen, ñu war a xamante ak ñoom, ñu wax leen li mu fi nekk. Li mu fi nekk nag askan bi la, poosam du ko fekk, taam du ko fekk. Boole loolu yëpp nag ni ma damay dajale samay mbokk. Man de xat naa lool, mais su ma demoon ñëw te ñëwuma fii, man sama journée du neex.
Kon ñàkk juddu indiwu ko ci kër Sëñ Touba, daanu jël tamit indiwu ko ci Sëñ Touba. Kon la ko indi ci Sëñ Touba moom Cheikh Ibrahima Fall mbirum Yàlla la, ndax Yàllaa ko tegtal sëriñ bi, te Yàlla ku mu tegtal doo réer. Kon damay faral di wax ne moom Cheikh Ibrahima moom lu jiitu mu doon ñëw ci Sëñ Touba xam na ci ki mu doon jëm ku mu doon, ndax koy juróomu góor wa di maam Ahmadou Rokhaya Fall. Maam Ahmadou Rokhaya moom ku ñuy wax Birane Jëbi Rokhaya ko jur. Birane Jëbi Rokhaya ku ñuy wax Sayar Maro ko jur. Nga xam ne moom Cheikh Ibra boo toppee càllalaam sërif la. Waaye way juróomu jigéen wa di soxna Seynabou Njaay, ndax njare juróom-ñaari njare am, njare bu nekk teg naa ko sama tànk, te mbooleem juróom-ñaari njare yi am yépp ñëpp ay taali jàngoo fa amoon, nit alxuraan la moom. Ndax way juróomu jigéen di maam Seynabou Njaay moom ku ñuy wax maam Balla Fagee Njaay moo ko jur ak maam Soxna Balla Njaay mu dëkk njare. Kon Cheikh Ibra kër ndayam ak kër baayam yëpp daaray alxuraan la. Te maa ngi wax man ma fa njare ne ma Cheikh Ibra mook maam Saliou Fall soxna Seynabou Njaay moo leen dalal alxuraan ca njare. Ndax maam Balla Fagee Njaay daa yoroon daaray alxuraan, bu masaan génn way juru Cheikh Ibra Fall soxna Seynabou Njaay mooy téyel donga yi ñu tari. Seen waajur nag daa teel a génn àdduna. Cheikh Ibra waajuram bu jigéen bu góor daa teel a génn àdduna di maam Ahmadou Rokhaya Fall. Ñu denc ko ca njare kër Sari Asta, ca gentum njare kër Sari Asta ba. Bi mu muuroo ba pare loolu ñu ay càmmiñam ku ci mel ne Njaay Fatma ñoom daal ne soxna Seynabou Njaay kër dañ ko wutal fu mu eggaleeg liggéeyam. Ñu jël soxna Seynabou Njaay yóbbu ko Belal Diop, jox ko góor gu naan maam Issa Alima Diop. Mu am fa Serigne Ousmane Ndiaye, soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye moom ba matee dem kër dañ koo delloo Njare jox ko Sëñ Daaru Asan Ndiaye. Ba tey li tax ne Cheikh Ibra mooy mbokkum réew mi fi ne duggaat na biir kër Sëñ Daaru Asan Ndiaye, duggaat biir kër Sëñ Touba. Mu am te soxna Asu Diop. Soxna Asu Diop moom ba mu matee dem kër Serigne Balla Coro noonu ko joxoon. Kon Cheikh Ibra Fall lu baax ci kër Sëñ Touba rek dugg na ca, waaye daa bàyyi lépp dem toppi Sëñ Touba, ay bokkam mere ko. Waaye ndeke ki muy toppi moom Sëñ Touba bu ñëwuloon lii ñu def nii di toog di waxtaanee ak bokk duñ ko tal, ndax boobaa tubaab yi danañ jël ay jéng tënk takk ko suñu tànk jëmee ñu foo xam ne duñ ko bëgg. Waaye Cheikh Ibra Fall daa ñëw ne Sëñ Touba tekkil jéng yi. Moom nga dégg Maam Moussa Kanaan wax na tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lépp mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ñu texe. Nga xam ne bi muy wëri Sëñ Touba moom Cheikh Ibra mënoon naa tëb tëb dem ci Sëñ Touba, waaye daa bëggoon a jàngal murid yi ne ngërëmal Yàlla kenn du ko am te sonn. Moo tax laataa ñu daan ñëw fii fajar lan fajaroo, toog fu sedd guy foo toog ci ab sedd, oto yi taxaw ku ne di woo sa morom ngir ñu daje. Waaye jéego buñ dox fekki moor fii ci Malika, jéego buñ tekki saa borom ngërëm ko, ndax aw yiw la ñuy doxe ak bokk. Cheikh Ibra loolu la doon jàngal murid yi ne mbir kat doo ko bëgg am te Yàlla te sonnoo. Moo waral wëram boobu mu doon wër, waaye mënoon naa tëb dem wëri Sëñ Tuubaa, ndax Yàlla mi ko tegtal jëmmi Sëñ Tuubaa ji du tegtal kenn muy réer.
Loolu dañ ko war a jàngee ci Cheikh Ibra Fall ak niteem ak personnalité. Waaye bi muy wëri Cheikh Ibra Fall nag, maam Cheikh armée li siin lay kan ya dëkku sëñ Mourou Maram Kan, fa la njëkk a fanaan ñetti guddi. Fa la lisaanul aal njëkk a wax ak moom ne ko ki ngay wër kët bu doon ab dëkk ñu ne bor na baa nga Badar Gay. Maam Cheikh bi mu xëyee dana sëñ Mourou Maram Kan ki may wër bu ma ko gisul ci nit ñu ñuul ñi, bàyyi ma dem gànnaar seeti ko ci nit ñu weex ñi. Nga xam ne maam Cheikh waajoon na ngir dem gànnaar wëri sëñ Cheikh Ibra sëñ Bamba ci nit ñu weex ñi. Waaye ba mu xëyee ñu tegtal ko Badar Gay, maam Cheikh jëm Badar Gay. Badar waxtu fajar la fa maam Cheikh Ibra Fall egsi. Maam Cheikh bi mu egsee Badar Gay daa fekk sëñ May Gay julli fajar ba génn ci jàkka ji. Maam Cheikh nuyoon teeg moom wax ko li ñu wër sëñ May Gay wax ko ci lu nekk. Maam Cheikh ne ko doom garab bu la sutul du la mën a may ker doom. Daal di bàyyi koo Badar Gay jëm sëñ jëm tay Baraxaan.
Addiya dañ koy sangoo di
Bi jógee Badar Gay jëm ci sëñ Touba, waaye foofa da nga fi jàngate ne sëñ Touba mi nga xam ne moo nam Cheikh Ibra Fall gisanteeg moom. Xoolal sëñ Touba daa jël sëñ Maxtaar Touré ak sëriñ Adama Gueye def ci ñoom dara. Moo tax Cheikh Ibra Fall waxoon na wax ju am solo, nee na doom képp ku ngeen gisati mu sant Gueye wala mu sant Touré na ngeen ko wormaal ngir Cheikh Adama Gueye. Maam Cheikh nee na ku ngeen gisati ku sant Gueye mbaa ku sant Touré na ngeen ko wormaal ngir Cheikh Adama Gueye. Daan ne bu ma doon ab baaga bu tàbbi ci teen ñu dugal ma ba ndox ma génn te goj ba dëggul, Adama Gueye Maxtaar Touré la doon ngir indi gin ko indi ci sëñ Touba. Waaye bi keroog bëtu maam Cheikh Ibra Fall bi mu tegee sëñ Maxtaar Touré ak sëñ Adama Gueye ci waxi wolof, moo tax Cheikh Ibra moo gën a dégg gaa yëpp wolof. Te ne ah doom ñee de bu doon jigéen a doom ma ne sëy noonu ba woon na lor doom, ndax ku ànd ak dara ak ku àndut ak dara maam Cheikh nee na yomb naa xàmmee. Nee na sàkkaa da ngay ànd ak góor ba ku la séen xam ne sa koolu gi daraa ngi ci sàkka ak leerug yàlla. Moom nga dégg maam Sàkka naan Maxtaar Touré nga yenu joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëriñ bi yónni ko ci buur Cheikh Ibra topp cee fexe mu gis fa Cheikh Adama Gueye daal di sànni mbiram mu moyta mu woon ko Bàmba mbër mbëri sëriñ ba naan ko foofu xe. Nga xam ne Cheikh Adama moom mu la tegtaloo ak sëñ Touba ak Cheikh ak sëñ Maxtaar Touré ba fekk sëñ Touba Mbàkke Kajoor. Waaye maam Cheikh nee na bi ma jëmee Mbàkke Kajoor ànd ak sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré, wax na Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ca ngaay, nee na keroog bi may wëri sëñ Bamba, nee na jéego bu ma séqi ab kanu tàkk ci aras. Nee na malayka yi moo xarabiina yi nee na ñoo wàccee seen tabala yi di ko rëkk naan ku fi njëkk gën, ku fi njëkk gën. Nee na ba ma demee ba commencé doxale, nee na malayka yi soppiwu tëggin naan fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Moo tax yoon yi moom amul yemukaay, yow yaay xool ba xam ne fii nga mën a yem, fa nga mën a yem am murid bu la ëpp pas-pas ëpp la tawfeex gi sëñ Tuubaa ñëw romb rek daw. Ne loolu la doon jàngal murid yi. Waaye keroog bi muy wër sëñ Tuubaa nag ba sëñ Tuubaa génn, ñu toog tuuti Mbàkke Kajoor gépp àndandoo di xiin, ñëpp fatu daal di bàyyi Cheikh Ibra Fall foofu ñu naan ngi gis Bàmba. Asamaan si xiin lool, ndox mi commencé di wàcc, ñëpp fatu. Waaye Cheikh Ibra Fall fi mu toogoon di xaar sëñ Tuubaa aji màgg ji ak toog ndox dalul ci kawam moom Cheikh Ibra. Wax jooju la ñoom mag ñi doon ruumalaat ndax kéemaan googu ba mu tàpp ci noppul sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko Maxtaar Touré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ngeen doon wax? Mu ne ko Mbàkke dana ànd ak yéen jaay yàlla joo xam ne mi ngi ci penc, waaye kéemtaan gi mu def moo jaaxal fere yi ba moom la ñuy waxtaane. Sëñ Tuubaa nag ma ko wóolu mu ñëw. Maam Cheikh nee na foofee laa bàyyi ko jëm ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo yor njëriñul addina, yor njëriñul alaaxira.
Li ci des mooy sëñ bi doon waxtaanee ci diggante maam Cheikh Ibra Fall ak Baye Seck Gandiaye. Damay déggal waxam rek la, ndax Baye Seck Gandiaye moomu ku ñu wax Cheikh Yaali Baye Abibou Yaali ba ne moom daan teg ci fas Di ma jëlee kër Lamine Sène, di ma yóbbu màggalu Baye Seck. Fekk Baye Seck ba Gandiaye, Sëñ Fallou dafa woote ne nañu ñëw di màggal si Touba. Mu ne moom du màggal si Touba, da koy ñaan mu may ko suñu màggalee Touba bu bis bi dellusi mu màggalaat ko këram. Ndax soo gisee ma ñaan la ko, su ma màggal see Touba, su ma génnee Touba, fan lay dugg laa xamul. Ma bëgg nag su ma duggee Touba beneen laa fay duggee. Ma bëgg nag ngeen nga may ma loolu, suñu màggalee Touba bés bi dellusi ma màggalewaat ko Gandiaye. Buñ daan màggale màggalu Baye Seck, Cheikh Yàlla bàyyi Abib mais dama teg ci fas ak daam Yàlla bàyyi Adama mii jëm yóbbu Gandiaye may seetaane màggal ga. Ci laa njëkk naa ne meewum gëléem, ci laa njëkk naa ne yàpp gëléem. Waaye booba liggéey Baye Seck, Yàlla am na lu mu ko wan loo xam ne wanu ko kenn mbaa wanu ko ñu bari. Ak mi nga xamante ni moom xam na ne moom mii ren ji la war a wàññeeku, la woo doom, jarbaat, jabar, sët, ne leen man kat damaa bëgg a màggale ren. Fekk commune car la daan gaare ci buntu këram, ñun ñëpp ñu dugg ci màggal yi. Ñu ne ko ah, ñu ne jaaxle la ndax suñ bi sax mu ne day màggale ren de, ñàkkul lu xew. Bu Yàlla dogalee ñëpp teew, mu dugg ci oto bi, waa këram dugg, ñu màggale dem. Biñ demee ba Xuru Mbàkke, Xuru Mbàkke géege Sëñ Tuubaa ne ci dox tuur tànkam yu bari. Tisbaar jot, mu àgg jàpp julli, fa muy jullee fa la ko suñu borom moome, ñu jàllale ko Tuubaa denc ko.
Baye Moussa.
Kon.
Baye Moussa.
Wa Mbàkke.
Danaa wax naan moo faatoo Gaye Ndiaye Touba oto oto.
Ah waaw, damay dëggal sa wax rek te loo xam ne man mag laa, ba ma ko déggee tey tey dama daan dem ak màggalam ci Gandiaye. Kon jërë ngeen jëf. Mor, yow yaakaar naa ne sa tur bi moom yombul ci tur yi. Sa tur bi yombul ci tur yi. Waaw, yombul de, waaye nag yal na Yàlla jàppale la, jàppale mboolem jullit, mboolem ku fi ne. Yal na Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Te daje bi ñuy daje, Yàlla bu mu suñu mujj daje. Nañu koy daje ay ati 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 at, nañ ko daje 60 at yu tàmbali déwén. Yéen daal ma wasalaam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, sëñ Moussa ngi noonu moo doon waxtaan ak yéen. Xam naa dañuy wéyale kàddu yi rek ci sëñ Bounama Diop.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, ñu ngi baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di nuyu suñu kilifa yi nga xamante ni jóge nañ fu sori, bàyyi seen ay yitte, te kenn ku nekk xam ne yitte jamono ji ak xat-xat yi, ñëw wuy si woote bu mag bi nga xamante ni dara la waralu ko lu dul Yàlla nee na, Serigne Touba nee na, gaa ñu baax ñi nee na. Bokk yi gëjoon a gisee gisante, ñi namanti koon toog waxtaan, ñu waxtaane fi loo xam ne ay njariñ la, ñu ñaanalante ba beneen yoon ci incha Allah. Kon bu ñu nuyoo kilifa yi, siyaare leen, nuyu sëñ Mor mi nga xamante ni tey moo waral bis bi. Damay njëkkee ci Mor ndax moom nee na mi ngi sant ay dëkkandoom njëkk avant muy sant ay mbokkam, ndax nee na tey su geesoo gis ay dëkkandoom mel na ne mbokk yi jege nañ ko lool, donte sori nañ ko, ndax tey ñaan moo ko Yàlla, waaye fii tey bu fi dara newoon i wala xat-xat mu fi, ñun bala ñoo ñëw ay dëkkandoom ñooy ñëw. Kon nee na mi ngi sant ay dëkkandoom, mi ngi leen di gërëm, ndax nee na yaatal nañ ko ba mel ne dafa bokk, dafa nekk foo xam ne dafa bokk ak ñoom ndey ak baay, te ci yéen dëkkandoo yi yéen a ko may loolu. Nee na teraanga bu nekk fekk na ko fii, te ci yéen nga jógee ginnaaw Yàlla, Yàlla jaarale ko ci yéen ba moom mu jot ci, parce que su ngeen ko ko xañoon moom du am, du ko am, ba ñun ñi ay mbokkam ñu du ci seetlu ak ci cëru. Kon nee na mi ngi sant mag, mi ngi sant ndaw, mi ngi sant góor, mi ngi sant jigéen, ak fenn fu waay man nekk. Xam naa dama koy gàttal ndax comme liñ fi war a waxtaane bari na, te ku nekk waaye jóge na fa te sori na, dama koy gàttal tuuti rek tënk ko. Waaye am na loo xam ne mënul ñàkk, ndax olof day wax ne oto lu mu fees fees nul ma sama yaay xaj na ci. Mor nee na mi ngi sant ay mbokki boppam nga xam ne ñoom la bokkal deret. Nee na mi ngi sant mag, mi ngi sant ndaw, mi ngi sant góor, mi ngi sant jigéen.
Ñu ngi sant bu baax tamit suñu bokk yi nga xamante ni Yàlla dogal na ne amoon nañu yéene ñëw, te kenn ku nekk xam na xat-xat jamono, xat-xat jamono tënk leen ba mënuñoo ñëw. Waaye nag olof nee na picc nga ca kaw waaye xel maa ngi suuf. Ñoom ñëpp buñ sañoon dañ fi ñëw teew fi, muy ñu nekk fii ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew. Duñu leen mas a fàtte te duñu leen fàtte, ndax dañoo bokk ci ñun te gis nañ li ñuy def ci ñun. Ñoom ku ci nekk, ku ci ñëwul tamit yónnee nga sa ndaw, lamb nga si saw ñàkk def ci. Kon ñoom tam ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Mor nee na it mi ngi sant ay soxnaam, di sant njabootu boppam. Nee na mi ngi sant it ay goroom. Nee na it mi ngi sant képp koo xamante ni bis bi tax na nga jóge fu sori ñëw. Nee na mi ngi sant ñëpp. Gannaaw cant yeeg ngërëm yi, lii nag samay waxi bopp la loo xam ne man maa ko ci teg, muy ñun ñi nga xam ne Yàlla boole nañu ñuy jéem di jéem di doxal lii. Toujours nag dama koy njëkkee ci président, ndax damay wax ne njiit du sàkk boppam, Yàlla moo koy sàkk. Njiit nag dafa diis, ndax boo jiitoo di nga jiite ku ne, boo jiitoo di nga jiite ku neex deret, di nga jiite ku naqari deret, di nga jiite ku lewet, di nga jiite ku tàng. Waaye nag su boobaa yow yaay muñ te xam ne yow la Yàlla teg nga nekk ci kanam. Ñii danañ la puus ngir nga avancé, ñii danañ la puus ngir fakasal la, waaye su boobaa da ngay fekk fettali ko lépp di muñ. Heure bu ko Yàlla tegee te Yàlla na yeex, Yàlla na yeex. Li koy tax mu teg ko ci yow nag, jàppal ne mooy bis bu la yóbbu foofee, xam nga ko, Yàlla na yeex. Su ko defee sa borom benn moroom musóor gi man maa koy jël. Loolu nag moom Yàlla na yeex. Kon nag sëñ bi moom mooy boo nga gën koo ñeme, gën koo ñeme, gën koo ñeme, te jéem koo doxal, te xam ne yow la fi Yàlla teg. Bu ko defee ñu itam ñu gën a posteefu jàppale ko yan bi. Li ñuy posteefoo jàppale ko yan bi mooy, li ñuy posteefoo ñu jàppale ko yan bi mooy su wootee yu mel nii kenn ku nekk jàpp. Su ma jàppee kii jàpp, keneen jàpp rek, yan bi day oyof ci moom. Ñu ngi sant bu baax te suñu nijaay Serigne Moustapha mii, ndax kenn ku nekk xam na ne li mu jiite metti na, te saa bu mbokk xewlee day paas jóge fu sori ñëw ak yitte yu mu ko mën di fekk. Kon moom tam ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm. Nga may wax ne tamit li nga xam ne mooy groupe bi ñu bokk, ñu tuddee ko groupe bu suñu maam Mayali Fayimbe. Nga la waaye ñun ñëpp nañ ci jàpp. Su ma jàppee, kii jàpp, kii jàpp, góor jàpp, jigéen jàpp, kenn ku te bu ci tegee sa loxo, bu yàggee mbooloo lay doon. Su boobaa fu ñu jëm Yàlla mën nañoo kàttan na ñu jëm fa. Lu ñu puusit lu mu am am doole, suñ ko tegee doole dañ koy ëpp doole. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi siyaare ñëpp. Su fekkee kàddu yi ma fi jàllale tamit am na ci loo xamante ni lu ma rëcc la te bokku ci nañu.
Di sant nag góor yu baax yii toog di la wax doomi jàmbur jërëjëf jaraa boot, yal na Yàlla nangu kàddu yi, neexal ki baat bi, may la wér ak gudd fan, sutura ak teraanga ak jaamu Yàlla bu Yàlla nangu, defal ko mbooloo mi yëpp. Ndax moo ñun mën nañoo wax ci yow, dañuy jéem rek kontaan ci yow nag, ndax tey bu ñu ñëwoon ci bis bii fekkuñu say mbokk, loolu wax duñu ko gëm. Bu say mbokk ñëwoon ñu fekku say dëkk toog it, bu demee dinañu xalaataat lu bari, waaye dangaa boole mbulal làmbaay te kenn mënu ci ndawalu guddi nag ku njëkk ci yow defe ne moo la moom. Moor nag nga nekk suñu délégué quartier fii ci koñ bi, seetaanoonu benn yoon, loo am bokk nga ko ñun, di déglu suñuy soxla, di dox ci suñuy itte. Bu kër yi feesee, bu nu gëstoo yoon lay gis, ci kër goo dugg di nga am loo fa baax. Bu nu amee dëj yaa gën ci ñun, bu nu jógee màkk yaa gën ci ñun, bu nu amee ngénte nga gën ci ñun, bu nu amee ci nga gën ci ñun. Kon yow yaay dañ lay ñaanal Yàlla rek, yal na nga tiim say morom ni asamaan tiime suuf. Di la ñaanal gudd fan ak wér. Di xam ne ñun mënuñoo wax ci yow ndax suñu wax xërte gu nu am ci yow, ndax ragal féete nag day xañe wërsëg. Dañu te da bëgg lu ñu fëgg la ne am nañ problème sàngam ci suñu njaboot, nga jóg ànd ko ñun bu mu sedd guy, taxawu nu nag biir ak biti. Nit ñi dañu yaakaar sax nawet ndax kër yu fees yi na nga fay dugge, kër goo dugg ba bawut, billaahi wallahi taala ñu jëlu maa fen ci àddina. Kër gu mu dugg bu génnee fa 300 000 duggul, 200 000 duggul. Kër yi fii ñu ma koy waxee ngi toog seede ma. Kon loolu ku ñàkk ñaan moo koy def. Day jekk kër fii aw nag dagg ko def ko ci ay mbuus, kenn du ko araamal. Su weeru koor joree tendrement mooy njëkk ci ñun. Yow Moor, ku wax lépp sax soo topp la, dañ lay ñaan Yàlla rek. Bis bii tey Sama sanga xewle waaye fa laa ko ba ñëw ci yow ndax jaral nga ma ko. Mbootaay gi ma yor 100 jigéen ak nangam, tey jii ñu am ay xew ñu ba ko ngir Yàlla ak sa jëmm ji. Damaa tas mbooloo mi dem fee, waaye dañuy ñaan Yàlla bis bii Yàlla bu mu doon sa mujj toogaay yaa say bopp. Yal nañ ko toog junniy at te mu commencé bis ni ki tey. Lu fi waaye jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu. Yal na ngeen génn seen kër ci bismillahi rahmaani rahim, del ci alhamdulilah rabbil alamin. Tànki doon tuyaaba ak mbégte. Sama xol dafa sedd guy Yàlla, kontaan naa ci yow. Yaay sama góor, yaay sama xarit, yaay sama góor, yaay sama xarit, kontaan naa ci yow.
Waaye ndigal loolu moom moo ko jox pour ñu wax ko, muy ndigal loo xam ne da koy sant tonton Mor Yàlla Malika. Ñoom ñoo bokk seen baay. Mu jël doomam tudde ko ko muy Ayda Yaali. Lu jiitu loolu sax tudde na Mooda sama nijaay Mooda Yaali turandoo mu teg sama yaay. Kon loolu rek daf sama yaay neen dafa doyoon, rawatina cër bi nga xamante ne si ne maanaam moom nga ko jox. Ndax démb biñ bi fi wàccee maag sama yaay daa ne waa sa yaay di ñëw na, man ko waaw, mu ne ma tur bi neex na ba pare. Loolu moo fi wax démb.
Sama kanam.
Ah.
Sama kanam.
Waaw, loolu ma xam mu wér ma ne loolu ci sa xol nga ko jëlee. Moom it li ma ci yóbbante woon ci ay cant ci mu jóge ci moom jëm si ci yow ëpp na lii. Ma fonk la lool nag nijaay Mor, ndax famille bi man famille bi nga xam ne moom laa bokk, ki nga xam ne moo ci mujj tudde doom sama yaay muy yaay Thierno ca xel jox naa ko cër boo xam ne man dama amul kur sama yaay, man ay Yàlla laa am. Képp koo xamante ne si ne maanaam da nga koo bëgg rek, dama jàpp ne bëgg naa la. Kooku bañ dama lay bañ ak ku mën a doon ci àdduna. War na Cheikhul Khadim ki fi xam ne moo fi toogal Serigne Touba tey mu Cheikh Mouhamadou Mourtada tey bu toogoon tey, bu sama yaay toogoon tey moom mu toog fee, man lijjanti ma kooku, man sama yaay laay lijjanti. Wax la ne dégg la laaj te ci diine laa ko teg. Am ko sama yaay moom rek laa bëgg. Kon soo ko joxee cër bi nga ko jox, tuddee ko li nga ko tuddee, mu doon lu cër bu rëy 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 ci man, ci ñun ñi nga xam si ne maanaam ñoom laa di Yàlla jur. Kon ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Cat yi ci teguwaat ni yaay Mor Yàlla mu wax na ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllu waañ wi, soxna yi, mi ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax. Li ma ci tegaat muy sama kàddu bopp, muy ñun ñi nga xam ne ñoo bokk Mama Yàlla Faa Yumbe, ni ñu gënoon a jàppoo, ni ñu gënoon a booloo, ñu gën koo jàpp, gën koo booloo, ndax lii dafa yombul. Am ay mbokk ñu bo lépp loo xam ne dañ koy am ñu bokkoo ko dafa jafe. Kon changement dafa am ci tour bi te ah gën naa am. Kon li lan moo war a gën a changé, ñu ñoo war a gën a mën a changé. Bu ñu jàppoon benn, ñu gën a jàpp foofu. Ay jamono daanaa am lu ma leen daan wax, daanaa leen wax naan ci groupe bi, yéen ñi ma doon dégg, jinax yi ci biir na leen napp ci muus yi. Boobu leen koy wax, sama xel sax nekkuloon ci napp ci muus yi, mais napp naa ci, ndax jee yaay sama ñaareel ma nga fee, yaa sama aaw mooy mi ngi nii teew. Kon xam nga napp naa ci biir groupe ci napp naa ci. Kon li lan moo ne ngeen napp yéen itam.
Waaw,
Ah, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne ñoo ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Tonton Madiane nag ñu ngi lay jaajëfal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ثم نشكركم شكرا جزيلا لمن جاءنا يسعى على قدم من أخطأ الخريات والبلاد. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di Baye Moussa Yali moom Mam Maxtaar Yali moom Mam Demba, di ci teg Baye Demba, ñu gën koo xam ci Baye Ngagne Yali moom Mam Matar, di ci teg Baye Chérif, ñu gën koo xam ci Baye Naar Fall moom Mam Maxtaar, ak Baye Moussa Fall bi doon wax léegi, nga xam ne mooy caatu Mam Matar, nga xam ne damay faral di wax ne caat la, di doomu caat, di sëtub caat.
Ndax mooy caatu Maam Matar, te Maam Matar mooy caat mu góoru Maam Demba, te Maam Demba mooy caatu Maam Ma Yàlli Fa Yumme. Kon moom mi caat la, di doomu caat, di sëtub caat. Mu mel ni bu ñu leen tuddee rek dañuy yóbbaale mbokk yëpp, di it jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne suñuy xalifa lañu, jiite ñu mag. Buñ ci tuddee ku mel ni Saliou Yali ak Serigne Naata ak Modou Yali mu Baye Abdou, Modou Yali mu Baye Cheikh, ñu yóbbaale famille bi yëpp. Nuyu it ñi nga xam ne dañoo nekk ak ñoom, ñu nekk suñuy jaam ci ni ñu koy waxee, mu neex lool. Te buñ ci tuddee ku mel ni Cheikh Talla Yali ak Cheikh Darou Ndiaye Madior, ñu yóbbaale ñëpp. Waaye bu ñu Alquran da ko wax lu dul benn du ñaar ci téere bi Yàlla bi nga xam ne dañuy wax ne bi ñu ko wàccee ak tey 1000 at la ak 445 moom Alquran. Te bët bu Yàlla sàkk ayaat yi day gën a bees, bët bu Yàlla sàkk day méngoog li nga xam ne mooy suñuy jëf mu ñu koy àtteel. Alquran moom suñ Borom dafa wax ci suuratu Raad ci njëlbéenu aaya gi ne: walladina yasiluuna ma amara Allahu bi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaabi. Ñi nga xam ne dañoo am ndëgër laay lu dëgër ak mbokk jaral leen ñu koy jokk, Yàlla nee na ñooñu de du ma leen gàccal mukk, seenu mujj mooy aljana. Kon ñu xool ku ci nekk ak fa nga bàyyi ko dugg nga ci aaya bi. Waaye borom bi dellu tëkku ñi nga xam ne dañuy dog ak mbokk ci Alquran, ci sootu Muhammad, ci 22eelu aaya ak 2 ak 20eelu aaya ak 3. Borom ba di wax naan: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa taqta'u arhamakum ulaika alladina la'anahum Allah fa asamahum wa a'ma absarahum. Ñi nga xam ne dañuy dog ak bokk di ko ginnaawal, nee na ñooñu de dig naa leen mbugal mu tar te dinaa kaste seen xol te seen mujj kat moom mooy sawara. Kon mu mel ni Yàlla li mu wax ci ak jokku mbokk, mbokk yi, rëy na lool. Ci tënk ak nu mu gën a gaawee, jëmm ji ñu fekk fi tey laa leen bëgg a wax nu ñu bokkee ak moom. Avant tout dama koy njëkk a gërëm, gërëm Baye Moustapha Yali, ndax tey jii de Yàlla mi ñu tiim xam na ne am na fu ma waroon a fekk. Dem naa sax ba leen di yónnee sama ordre de mission bi nga xam ne ñu ko bindal, ñu waroon caa dem, waaye ginnaaw Yàlla ñoom ñii ñoo ma yebbil. Bien vrai que am naa intention bi, ndax tour bi, bi ñu ko sancee 2008 ak tey benn yoon laa ko mës a tardé, te boobu kat daf maa fekkoon Maroc, te tour ren jii it foofu la ma waroon a fekk ci wàllum la ca aju. Moom mi xam na, moom it mu am lu mu ko fekkoon, mais avec tout ça ñu bàyyi loolu lépp ngir lan? Ngir Yàlla ak bokk. Kon nag loolu kii moo ñu ko jaral, ndax ni mu mel fi nun bëri na waana yu ñuy def ak yo ay bijjanti yoo xam ne dañu koy def moom mii di Mor Yali. Kon nag jaadu nañu wax mbokk yi nan la ñu bokkee ak moom, ndax moom mii kat ci wetu baay dafa nekk shérif, waaye it nekk garmi. Te bu ñuy wax garmi ci réew mi, mbokk yi, mooy ñi nga xam ne bu dammel mësaan a takk ñoom ñooy jiitu, ñu nekk ñayu xare wa, moom mu sëtoo ca. Waaye ci wàllu shérif it am na ca, te mënees na koo leeral. Dégg naa sunu rakk Saliou Yali di ko wax, ndax léeg-léeg nga ne diw shérif la, jàngkat yi ne la foo ko teg. Te Seydina Abubakar Siddiq daf ñu jàngal ne diinu naa mabniun ala naqli, suñu diine ji dañ ko tabax ci toxal, maanaam looy wax dafay am li ñu tuddee cëslaay, arab yi di ko wax xujja, muy ay lay yu dëgër. Saliou Yali mii bi muy wax léegi tudd na Cheikh Ibra, effectivement, parce que Cheikh Ibra Dañuy wax ne Abu Darda yi mooy maamam, te Abu Darda daa bokkoon ci saxaaba yi bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañuy wax ne Abu Darda yi moo jur Bunaaniis, Bunaaniis jur Niis Kunda, Niis Kunda jur Samadi Yela, mu jur Yamal Samadi. Yamal Samadi moom nag jur ñuqu Faama, Ñuqu Faama jur Njóogu Maa Njambal ak Décc Maa Njambal. Njóogu Maa Njambal moom moo jur Laaman Décc fu Njóogu bi nga xam ne mooy premier damel di Kayoor. Doomam Amari Ngoone Sabel mi nga xam ne moo xeex la bataille di Danki en 1549, Kajoor am indépendance am. Ba mu doyee ki nga xam ne mooy Lela Fuli Fat ca fa nga xam ne moom mooy Jolof, ba mu delsee Kajoor ne ko yaa ñu dammal moomeelu Jolof fi nun, moo indi dammel. Waa Bawal ne ko li ñu tiiñoon yaa ñu ko tiñil, mu indi teeñ. Moo tax ñu daan falu Kajoor nekk dammel, Bawal nga falu fa nekk fa teeñ. Te pourtant Cheikh Ibrahima moom muy wax effectivement shérif la xàqan, te nii ma wax kenn du ko dindi, ndax dafa am lu ñuy wax ci taarix ay delluwaay, te delluwaay yooyu faaw nga dellu fa ngir mën a am source bu wóor. Même ñi jàng communication sax dañuy am lu tuddee source fiable, mooy fa ngay jëlee wax dina nekk lu wér te wóor. Ñi sant Yàlla yi ay shérif lañu, te mën naa ko layal ci lay yu bare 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 bare. Am na benn saxaabi yu mag bu ñuy wax Abdul Iyal yi, ñi jàng siira xam nañ ko. Man mii wax yéen histoire lay jàngale, muy histoire l'islam moom lay jàngale, te Yàlla dimbale na ma, may ma ma gëstu ci lu bare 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 bare. Li ko tàmbalee 1er janvier 610 bi Alxuraan njëkk a wàcc, mën naa la koo waxal ba 9 juin bi sallallahu alayhi wa sallam la ko ci Madina Munawwara. Loolu lañ tuddee histoire. Loolu nag saxaaba yi toppoon Yonent bi, liñ tuddee futuxaat yi, bi mu amee dafa am ñenn ci saxaabaat yi ñoo xam ne ku ci nekk fa nga juddoo faatoo woo fa. Ñii dañoo fàq ñëw Afrique lépp ngir tasaare l'islam. Bu ñëwee nag di fi jël ak njaboot, loolu moo tax seen njaboot di law. Ndax boo jëlee ku mel ni Soxna Jaara, boo ko toppee 42 maam ñu ngi jeexee ci Seydina Hasan ibnu Ali ibnu Fatima bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñi sant Yàlla yi dañuy wax ne benn saxaabi bu ñuy wax Abdu Yàlla yi bokkoon ci saxaaba yent bi, bokkoon ci waa Lansaar. Bu ñuy wax Lansaar mooy ñi nga xam ne ñoo recevoir yent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina, parce que yent bi mi ngi gàddaay jógee Makka ñëw Madina en 622. 622 la jógee Makka ñëw Madina. Bi mu ñëwee, ñi ko recevoir moom mooy waa Madina, parce que Madina boobu mi ngi tudd Yasrib, parce que ku ñuy wax Yasrib moom moo ko sancoon. Suñu maam jooju nag, boo seetee ci Afrique, Seydina Hasan ibnu Ali am na fi ay sët, Seydina Xuseynu am na fi ay sët, Seydina Abu Darda am na fi ay sët, waaye ki nga xam ne mooy Seydina Abdou Yàlla yi moom it la même chose. Damay waxtaan ak benn mbokk boo xam ne mën nga dëkk ca Maroc, moom dafa bokk ci famille Yaali. Am na benn woykat bu siiw bu ñuy wax Fatimatu Zahrawi Yaali. Léeg-léeg dinaa faral teg kasatam lu bare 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 bare. Bi ma ko laaj, dañ ne ma ñoom seeni maam ay surafaawu lañu, te wax nañ ne seeni maam yooyu ñoo nekkoon diggante Algérie ak Mauritanie. Te maam Maxtaar mi nga xam ne mooy bàyyi maam Ahmadou, dañuy wax ne moom Mauritanie la bàyyi ko. Kon loolu ci tënk, même boo amul lien bi dox diggante Mauritanie, Maroc ak Alger, di nga am yàqin ne kon foofu lañ bàyyi ko. Beneen firnde bi ci gën a wóor moo di ne maam Maxtaar moomu, bi mu jógee Mauritanie ñëw, mi ngi wàcc ci diggante dig dëggalu fi ñuy wax Waalo ba keroog ngay agsi Louga. Te ku wax Yaali wax ko tey Louga. Kon loolu benn ci takk bu wóor a wóor a wóor a wóor. Beneen bi topp li moo ne maam Maxtaar moomu, wax nañu ne ñaari wax lañ ci wax. Ñii dañ ne bi mu ñëw dafa indi ay doomam, ñii ne moom rek la. Te wax nañu bi mu ñëwee boobu dammel da koo tàlloo daay, mu ñëw ba fii nga xam ne mooy dig digalu xel li, wax nañ ne mu taal daay, mooy suuf soosu nga xam ne tey fa lañ dëkkee. Moom moomu nag di maam Maxtaar, moom moo jur maam Ahmadu mi nga xam ne moo jur maam ma Yaali Fall Yumme. Turam dëgg di Muxtaar, ñu naan ko maam ma Yaali Fall Yumme. Maam ma Yaali Fall Yumme moom nag dañuy wax ne ñeenti doom yu góor la amoon sott.
Ba léegi gisuma luy dindi wax jooju, muy Demba Yali ak Maam Sa Jëmbu ak Maam Siini ak kenn ñeenteel mooy Maam Maajoor. Werante nañu ci kan mooy taawam, ñii ne nañ Maam Sa Jëmbu la, ñii ne nañ Maam Siini la, waaye li gën a wóor moom mooy Maam Demba moo nekkoon caatam, waaye moom la Yàlla gënoon a may barke, moo ci ëppoon aw turit nag, moo ci gënoon a jaboot moom Maam Demba. Maam Demba mooy bàyyi Maam Maawa de Njémé ba France, ndax bi ñu dem première guerre mondiale 14-18 moom moo demoon, mooy tax ñu naan Maawa de Njémé ma def France. Te loolu li nga wax ni boo demee ci archive nationale yi di ko ci fekk, da nga fekk turu Maam Maawa de Njémé ci archive nationale, mu bokkoon ñi nga xam soldat yi demoon France xeex 14-18. Kon Yaali du coono wax dëgg Yàlla nag, ndax shérif la waaye it garmi la nag. Maam Demba moomu dafa taawloo Maawa de Njémé, nee nañ mooy taawam. Léeg-léeg ñu ne ma ku mel ni Ousmane Mbaye ne ma seen maam ba mu demee France dafa des, lu tax ñëwul? Ma ne ko loolu du gàcca, ndax tontu laa ngi nii, ndax Serigne Cheikh Ndigal Fall daf ma wax ne ma bu nit ñi jàng wax jàngal. Nee na bu nit ñi jàng wax, yow da ngay jàng tontu. Bu ñu nee seen maam dafa def France, Serigne Fallou Fall di taawu maam Cheikh Ibrahima Fall bokkoon na ñu dem ca guerre ba, Yàlla yi dogal foofa la def. Serigne Fallou Fall mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Ibrahima ma nga def foofa ca France 1914 1918 di première guerre mondiale. Kon nag doy na sëkk rek ñu ne ba réew mi soxla France Ak Amnesty bu ma Alaaji Malick sukran.
ak Amnesty.
Kon doy na sëkk rek ñu ne ba réew mi soxla France, Hitler leen wan lu dara jërul, sunu maam bokkoon nañu xeetali waa France tey jii. Moo tax léeg-léeg ma ne maa wa leen ma nga France tëdd na la fa benn tubaab du ko déranger, te muy dëgg nag, te muy dëgg. Kon loolu rek ndam la. Kon Maam Demba moomu Yàlla da ko dimbale woon mu jaboot. Léeg-léeg ñu ne ñu sant Yàlla ñuy bëgg ndawal, moom mi dafa amoon barke, wax nañu 15 fan ñu nekk daan tër aw xaboon. Maam Demba Yàlla 15 fan ñu nekk daan tër aw xaboon ne sama njaboot du ñu buur. Wax ji nag ñett wax nañ ma ko ci mag ñi, ñett wax nañ ma ko ci mag ñi. Kon moom mooy bàyyi Maawa day Njéeme Maam Demba, Maam Ma Fay ak Maam Adama, Maam Moussa ci tënk ak nu mu gën a gaawee. Caatam moom mooy caatam bu góor, moom mooy Maam Matar. Caatam bu jigéen Maam Ngóone jàmba ca Mbirina Sarr, yàlla na Yàlla doole yërëm di jaay Cheikh Khadim. Waaye Maam Sa Jëmbu it ak Maam Siini ñoo bokk Maam ma Yaali fa yummee. Maam Sa Jëmbu ci ak njabootam mën nañ cee tudd Maam Saliou ak Maam Njuga Pendiir, dégg nga, ak Maam Sa Jappat ak Maam Cheikh ak Maam Mor Yaali mi nga xam ne mooy wayjuru Soxna Ayda ak Maam Khoudia Sall. Waaye nag pour ñu ñëw ci Mor Yaali mi mbokk yi, dañuy ñëw ci Maam Siini Thiam. Maam Siini nga xam ne mooy maami Mor mii. Kon ñi fi daje ñëpp mbokk yi ci ñett ñooñu lañ bàyyi ko, muy Maam Demba, Maam Siini ak Maam Sa Jëmbu. Moo tax bu ñu leen takk di wax Demba Yàlla ku ma jàngaan, Siini Thiam ku ma jàngaan, Sa Jëmbu ku ma jàngaan. Ndante jooja dinaa ci ñëw, ndax it bu ñu bëggee wax ak ngar mi faaw ñu wax ndante jooju Aram Njaay ak dee jàmbuj, ndax seen maam mooy may sa brigade code borom yaram mi taxoon Kajoor Bawol fande. Jabar ju mu am joor bu tudd sant Jeng, muy joor dikk ak joor laak joor may ak joor ma neex a woo. Keroog bi ñuy dem xare Gille di fekk Damel Samba Lawbe, Damel Samba Lawbe takk di fekk Alburi en 1875. Keroog Damel Samba Lawbe Fall dafa woo garmi yépp ne leen Lat Joor sama nijaay dafa waxoon ne Alburi du sama morom, ma bëgg koo fekki te suufa maamam, su ma ko rayee ma xam ne sama nijaay li mu wax du dëgg. Su Su ma reyee ma xam ne doomi garmi bu dee ci sox wàcc na. Lat Joor ne ko bul dem, mu ne ko danaa ko fekk. Lat Joor boole ko góornóor, góornóor aaye ko mu lànk. Dal dajale ay garmem yépp, moom Damel Samba Laobé Fall, ne leen damaa bëgg a fekk ji ki nga xam ne moom mooy Alburi. Kajoor Bawol, lu ngeen wax? Ñu ne ko ñoo ngi ànd ak yow. Keroog bi ñuy xas mooy boo demee lan nga nar a def. Garmi bu ñëw wax na li nga nar a def, waaye suñu maam ji ñuy wax Maysa Bouliguen Koddu borom yaaram dafa nekkoon fa ñuy wax jàjji ca soxnaam. Wax nañ ne keroog Damel Samba Laobé dara bu kenn reer te ñëwut. Keroog Kajoor ak Bawol dañoo fande ndax moom yor yor la ñëw keroog bi di ngaraaf. Bi mu ñëwee, Damel Samba Laobé dana ko yow yaa tax ba biir réeruñu, ndax ni nga nekkee sama xarit, teraanga jii ma defal garmi yi kenn du ko lekk te ñëwoo. Dafa dugg këram woo ay soxnaam ne leen Damel Samba Laobé dama lebal añub gor, lu ma koy fayee? Ñu ne ko boo demee ci xare ba jël si di ñuy nettali day doo ñu mat jëkkër. Man li taxoon ma jël leen ñu bokk bàyyi wax ngeen ma ko leen firi ko ji. Moo tax keroog bi ñu ñëwee ci géew bi, garmi yëpp wax li ñuy def. Def na ko Damel Samba Laobé, mu ne ko Faal, mu ne ko bu ëllëgee Kajoor ak Bawol dañuy def fii nettali, waaye man dama fay des. Añub gor bi nga ma lebal fay naa la ko sama bakkan, maag sama fas yi di yaaram dañuy faatu. Moo tax keroog ba xare ba mettee ñu jekku Damel Samba Laobé, moom suñu maam jooju nga xam ne mooy maami ndanteeg jooju ko Aram Njaay de jàmbur moo joxe woon bakkanam keroog. Moo tax ñu ne may sa bëgg ko borom yaaram dafa war bi muy dem gir, waaye bi muy ñëw dañ koo sëf. Kon loolu ak ngar mi la mbokk yi. Kon ñaar rek, ñaar rek doy na ci familial yi. Moom mooy bàyyu maam Alsaan Penda Kan. Amiin. Mooy bàyyu maam Alsaan Penda Kan ak maam Bada, nee nañ maam Bada moo ci mag, ak Baye Modou Yaali ak maam Ibra Mbaye. Amoon nañu ay jigéen muy maam Kunja ak maam Kumba ak maam Assu. Waaye ci doon maam Siir yooyu dañ ciy jël maam Modou Yaali. Maam Modou moom nag, mbokk yi, dafa Yàlla da koo séddee Baye Moutulay Yaali ak Baye Ibra Yaali ak Baye Gora Yaali ak seenu jigéen Ndey Fatuma Thiam ak Ndey Ami Yaali. Ñu bokk ak ñi ñu bokkal naa ci ñëw ci tënk. Ñii ñëpp Baye Modou Yaali moom mooy seen baay ak Abdou, Maam Daam ak Soxna Kuna. Kon ñi ñëpp Baye Modou Yaali moom mooy seen baay, Maam Modou Yaali. Ci ñooñu ñu jël ci maay Modou Laay mi nga xam ne mooy baayu Mor Yaali mi toog. Kon li ko tàmbale ci ma Yaali fa yummi jaar ci maam Siini ak maam Modou, Baye Modou Laay Yaali mi nga xam ne mooy baayu Mor Yaali mii. Mor bokk ak ndey soxna Maguette wala bokk sëñ Maguette Diagne la bokkal soxna Astou Ndiaye, waaye bokk ak Baye Modou Laay Yaali mi ki nga xam ne mooy Modou Oumy Yaali mi nga xam ne mooy ab xalifaam. Yónnee ay kaddu jox ko Ibrahima Mbaye, mu jox ma ko, naa ko waxal ngir ngërëm lum ngërëm moo Yaali mi di Modou Oumy. Modou Oumy bokk ak Ndey Yaali mi nga xam ne moom it ñu ngi may yónnee ay kaddu ci Mor Yaali mii ak Xaadim Yaali. Dégg nga, ñoo ñii la Mor Yaali bokkal mbokk yi. Dama koy saddal ay bayit te xam.
Xam ngeen ne mbokk yi, way dafa am lu muy jar, ndax Serigne Moussa Ka bi mu ñëwee dafa am lu mu waxoon Serigne Touba. Waykat yi bu ñu yeboo ne xiim maa war di xaadimul xadim, damay géwél di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi, ngir ab Mbàkkeem Soxna Njaay ak maaram mi ngën gi baay mooy baay yaay sama yaay maa di kii di ci xarnu bi. Kon dama wax ne sallaaw doo ko yaafuus, sallaaw doo ko yaafuus, ñoŋal bàyyi nga saw sas, wéyal dañal saw sas, defoo fi lu ñu lay xas, ñépp xam sa pas-pas, ñépp xam sa pas-pas, doo fekkee lu ñuy tas. Ñépp xam sa pas-pas, doo fekkee lu ñuy tas, sàkk luñ la aw sas, bir na gox bi ak jas, gërëm nañ la njukkal, jëfel wéyal àggal, yeyoo nga sax màggal, ndax it baax nga xëy ñal, am nga way wu raw xel, Mor Yaali tey ñu màggal, njaboot ji mu nàmpal, famem bii la jëlgal, njaboot gaa ngi sant ba tax tey ñu tànt, ba tax ñépp sant, ñépp ngi lay sant. Malika ngi gërëm di bég moo ki dëkkam, yaali yéen di ndaxam sigil nga leen a cëm. Malika ngi gërëm di bég moo ki dëkkam, yaali yéen di ndaxam sigil nga leen a cëm. Mooy ummi moo di ummi nee na jaajëf. Faati yaali mii saf ku lay bëggee tey fas ku bég lool ci saw fas. Amal jàmm kon Mor, amal jàmm kon Mor, merci beaucoup encore. Yaali amoo fi toor, yokkoo ki ndam toujours. Amal jàmm, amal jàmm kon Mor, merci beaucoup encore. Yaali amoo fi toor, yokkoo ki ndam encore. Yéesoo mukk ci askan, bàyyi jirim yaa gën, néew ji doole yaa mën, ndax it da ngaa gën a gën. Yéesoo mukk ci askan, bàyyi jirim yaa gën, néew ji doole yaa mën, ndax it da ngaa gën a gën. Na buur fekk saw fan, may la wérek kattan, shérif nga naam xaqan, góoru góor ñi yaa mën. Na buur fekk saw fan, may la wérek kattan, shérif nga naam xaqan, góoru góor ñi yaa mën. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam. Ñu ngi am mbégte bu rëy di fekke jotaay bi, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ki nga xamante ne mooy kilifa jotaay bi, wasaare ko ci mbooloo bi, di seede ni am nañu mbégte bu rëy fekkee li nga xamante ni moom lañ fi dégg. Bi may yegg si sànq, maa ngi fekk sëriñ bi di wax, mais bari na ñu mu doon jooyloo. Kon loolu dafa am lu muy tekki. Ñi sëggoon ñëpp di jooy, loolu dafa am lu boo fekkee jotaay dafa am lu muy tekki. Mais damay wax ni ci jàngale bi nga xamante ni ñu ngi koy jàng ci àdduna bi fi mu toll tey, ci contexte bi ñuy dund, lii ngeen téye tey di ko doxal, yal na leen ci Yàlla jàppale, ndax loolu moo tumurànke ci réew mi. On a perdu des repères. Famille dañoo perdre repère ndax dañoo topp tubaab bi di leen déglu ba ñun ñëpp ñu réer. Kon lii ngeen di doxal, yàlla na leen ci Yàlla jàppale, yàlla na ngeen wàll ñeneen, ndax loolu mooy tax boo nee nit ki mu xam li ko wax lan la.
Parce que nit bu xamee fi mu bokk dina xam fu muy teg tànk. Kon defe naa famille Yaali bu ñu dégloo lii, kon personne n'a pas le droit de faire des erreurs. Kon bu Mor Yaali melee ni mu mel, kon keneen ku bokk Yaali doon nga war a mel, mooy nekk defarkat, am taxawaay, jublu ci biir famille bi, am taxawaay ci sa njaboot, am taxawaay ci dëkk bi nga dëkk, am taxawaay ci quartier bi nga dëkk. Ñun nag ci loolu la ñu àndee ak Mor Yaali. Mu nekk sama collaborateur ci wàllu délégué de quartier yi, waaye mu nekk nag sama xarit. Ñu bëri dañuy wax ni sama confident la, comme ni ko gars yi di wax. Bëri na lu ñuy doxal te moom da moomu ci doxal. Li tax mu ñëwuma ci suba, damaa demoon Thiès, daa am benn woote bu fa amoon, ndaje kilifa bu am 108 ans, nekk délégué de quartier ba fii ma toog di wax ak yow, nekk président commune Thiès yëpp, te xel mi dara jógu ci.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen samay bokk, yéen mbokki taalibe, yéen mbokki jullit, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sama xalifam néegu ndey mu Serigne Omar Yaali, muy sant ay doomam, di sant ay magam, di sant ay rakkam, di sant ay bokkam. Wax na ni kàddu yii nga xam ne moom la ma sant ma di ko yëkkati, na ngeen xam ni fam ko toll moom mënuma koo yeggale sax man, waaye damay jéem sama kem kàttan. Wax na ni yéen njabootu maam ma Yaali Fayume, moom Serigne Omar Yaali foofee mu toog ci kaw la, na ngeen xam ni mu ngi fii ci seen biir, ci biir pas-pas ak bëgg gum xam ni bëggante ngeen ko, ak jàppante gum xam ne jàppante ngeen ko, ak liggéey gum xam ne yéen a ngi koy liggéey ci seen yoon maam wi, ci jokk bokk ak bokk bëgg lu baax ak doon ay jàmbaar. Nee na loolu na ngeen xam ne foofee mu toog ci kaw la amoon na yéene bokk ak yéen, waaye nag doomu aadama mënul li mu bëgg lépp mu def ko, waaye nag yebal na ak njabootam ñu ñëw teew fi, teewal fi seen bopp, teewal ko fi. Xam ne njaboot googu it mooy yéen, yéenay moom. Nee na daal ak cantam ci yéen am na fu mu tàmbalee waaye xamul fu mu yem. Na ngeen xam ne nag lii mu leen bëgg a wax lépp, bi ma wooyee di ma ko wax, wax dëgg Yàlla daa dem ba tàng jër, man mi ma tàng jër ba mu ci mënatuma koo dégg. Kon na ngeen xam ne daal ak cantam ci yéen, man mi sama bopp mënuma koo jàllale, waaye li ci des dañ koy mottalee yéene rek. Nee na mu ngi ñaan daje bii sa borom def ko muy daje boo xam ne nii day bokk ci ñu gërëm tey ak ëllëg. Sëriñ Tuubaa nangul ñu ko ak Cheikh Ibra. Wax na ne it liñ ciy daggu muy maam ya ak bokk jokk bokk, Yàlla nañ ci Yàlla defal lu kawe suñu jot ñun ñëpp ci barke maam Mayaay Faye, barke Cheikh Moussa, barke maam Cheikh Ibra Fall. Nee na mu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di wax ne xolam foofu mu nekk ci kaw la daal xolam sedd na guy, xelam it dal na, yaakaaram gën naa dolli ku ci njaboot. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërëjëf jëf.
Noonu la bu baax, ndax nee na fi seen kanam nga yaroo, waaye nee na ban la yaree ba léegi ba fii ñu toog, nee na mosuñoo gis ci yow lenn loo xam ne lu leen naqari lay doon wala lu lay xeebe. Tey Saliou nee na ma buñ gisoon ci yow genn matadi duñ teew ci bis bi, waaye nee na noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Nee na rusluwu la, ndax ñoom samay mag la, maa ngi ñoom ñoo bokk baay, waaye damaa xam ci jikko yoo xam ne bu nekkee ci nit dañ koy bëgg. Saliou ak naate mais képp ku gis nga sant Yàlla am personnalité di sol lu rafet téye saw làmmiñ dañ lay bëgg, ñoom loolu la leen Yàlla bindee. Bi mu la gisee ngay dugg moom sëñ Saliou Yàlla mais daa ree ba ngay seen daa balaay, waaye loolu ci biir xol lay nekk, moom loolu ci xolam la nekk, ci deretam. Moom day bëgg képp ku sant Yàlla koo xam ne fépp fu la xool xoolaan la, moom loolu la bëgg moom ba ci naate mais.
Waaye rusloo woon tam, ndax buñ la fekkoon fii ci quartier bi ñu toog di waxtaane, ñun ñu sant Yàlla képp, te kenn ku bokk ci koñ bi ñëwoo, dañu xam ne li nga fi nekk neexul. Ndax sagar nag day ëmb urus, waaye dof bu nitee koy for, te ko iñaan doo reggal góor ñi. Lii nga njëkke ci ay jàmboor, ci sa biir bokk nga ko njëkke. Yaay Bara Njaay mii, maam gi nee na moo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Nee na mosoo lekk dara bàyyi ko. Bu dee daal la boo ko jëndee da nga koo yónnee, bu dee mbuba boo xotlee sa waa kër yónnee ko. Kon mooy léegi li ma la waxoon rek, am sa alal lekk ko yow doom, jur say doom tuddee jàmboor. Cheikh Ibra Fall nee na ku koy def boo dee murid doo doon saadix. Kon li nga am ci sa biir bokk nga ko njëkk a pare, génnaat ñëw ci ñi nga dëkkal di leen dimbali. Kon naate ak sëñ Saliou Yàlla mii ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Maam mi nee na sant na la bu baax, gërëm la. Nee na musta am ci yow lenn lu ko naqari ba fii muy toog. Nee na Bada mii nga xam ne doomam nekk na fii 5 at, nee na mosoo koo xuri, mosoo yëkkat sa loxo dóor ko ko, te lu baax rek nga ko daan digal. Li ma gën a neex ci mbir mi tey man bi ma ñëwee ci kër gi, ndax man damay wër, ma nitu baax laa, bu ma ñëwee dafa am lu may xoolee kër man. Bi ma ñëwee fekk fi gone Jàppan Njaay, fekk fi gone xel yi ñëpp, moo leen laajee lu fu ngeen nekk, dañ ne ma ci kër gi lañ nekk. Loola nag ku xam mbokk xam deret mooy téye ki mbokkal, ndax ku àndut ak say bokk, ay bokki jàmboor da ngay àndal. Kon ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Loolu lépp nag li ko waral mooy sag mbaax ak sag yaatu. Kosa mbay mi yónni damay kàddu ci yaayam càlla, nee na moom lay sant bu baax di la gërëm. Nee na fee mu nekk di fa liggéeyal Yàlla tey jii, dafaa nekk rek waaye xolam a ngi fi, ndax nee na tuur bi ban ko sancee ba léegi càll mosu koo manqué. Kon tey jii te tey li ko waral mooy liggéey bi muy liggéeyal Yàlla, waaye jëmmam ma nekk fi waaye xol baa ngi fi. Kon càlla nee na moo ngi lay sant, moo ngi lay gërëm, moo ngi lay ñaanal fan yu gudd lool. Fan wi daal lan lay ñaanal mu gudd lool ba mel ni ak i bàyyi seq.
Koy nuyu di ko ziar, di ñaan Yàlla guddal fanam te yokk wér gi ba saa yu daje amee mu mën a teew. Ñu ngi kontaan lool ci tuuru tay bi. Wax dëgg Yàlla, tuur bu mel nii jafe na. Kii wax na ko léegi, Ndigo wax na ko léegi, néew na ñuy am tuur bu mel nii. Waaye li olof yi wax, bés borom lay nirool, yaakaar naa loolu bëgg tuur borom lay nirool. Mor taxawaayam ci tuur bi rek la ko Yàlla fay, te ñu taxawee ci tuur bi noonu lay taxawee ci tuuru jàmbur yëpp. Taxawaayam ci tuur bi jaaxalul kenn, te ñi ngi door a gis ku aye tuur di oo nit ñi moom ci boppam, di leen soññ, di wax ne ku am paas ñëwal, ku amul paas ñëwal, ku am teg ñëwal, ku amul teg ñëwal. Kon kooku mbokk rek moo ko ñor. Bu sañoon mbooleem fu mbokkam nekk tey dina teew. Ku Mor ñu ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm suñ président bi Adama Yali, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren Yàlla mën lu ko ëpp déwén. Ah, ni ko di ko waxee dëgg la, ñun ñi nga xam ne dañuy tourné di dem fu ne, foo waxee ba pare nit dana ñëw ne la loo bokk ak Imam Yali, kon yow sax nga. Te am na melokaan boo xam ne soo ko meloon xëy na nit du ñu approché di laaj lañ bokk ak yow. Waaye buñ demee ba dem ci ay bërëb wax ba pare daaneel nit oo la ne la loo bokk ak Imam Yali, ça veut dire que ne am na travail booy def bu am solo ci askan wi. Yàlla mi am fay, Yàlla la fay, Yàlla yokk xam-xam bi. Macha Allah, liggéey bi xeebuñu ko benn yoon. Wax naa ko ci groupe bi keroog, maa ngi koy féddali fii. Kii nag il est temps ñu jox ko cër bi moom, cër bi mérito. Spot publicitaire yi muy def ci biir groupe bi rek, ñi xam communication xam nañ li muy jar, waaye daf koy def gratuitement ndax mbokk. Donc wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu famille bi yépp nag. Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Dama ko ne defal ma facture. La ma mujj a woo.
Waaw, gis nga, donc fexe nañ pour ñun sax waxtaan nañ ko ci suuf ci bureau bi ne nañ xool par rapport ak communication bi ban budget la ñuy dégager, waaye loolu lépp daf koo bañ ndax bëgg mbokk ak bëgg defar. Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay. Ñi ngi gërëm Baye Tafa parce que suñ baay la, mënoon na def ne rek, mënoon na jàpp ne suñ baay la rek, mu ñëwee ñu jox ko chaise mu toog.
Te su boobaa cëram dañ ko koy jox ba mu mat sëkk. Waaye tour bi mi ngi ciy joué rôle bu extraordinaire. Ah, dooleem fekkewu ko, tempsam fekkewu ko, daram fekkewu ko. Ñi nekk ci groupe bi xam nañ ne 22 heures sax da koy fekk muy liggéey. Waaye ñi muy invité ci groupe bi, 22 heures bi mu war a commencé, yenn saa yi day fekk wàccagul. Kon Baye Tafa, ñun amal nañ la cant, amal nañ la ngërëm. Ñu ngi naan Yàlla, Yàlla bàyyi la fi, Yàlla guddal sa fan. Mboolem taxawaay bu rafet bi nga am ci famille bi, Yàlla na la ko Yàlla fay te Yàlla na yokk. Ñun nag dañu nekk famille bu spécial, moo tax dañoo war a am taxawaay bu spécial. Ndiougo wax na ko sànq ci tàmbali, ci ubbee, dafa ubbee Cheikh Ibra. Xëy na am na ñoo xam ne buñ fi ñëwee dinañ ne tour de famille bi lu ci indi Cheikh Ibra, waaye ñun, ah, Cheikh Ibra tey buñ fi doon, bu doon lu ñuy séddale, kenn duñu ci ëpp cër. Waaw, kenn duñu ci ëpp cër. Kon il faut ñun famille bi ñu xam liñ am. Famille bi nag yaatu na, macha Allah, bokk nañ fu ne, waaye ñun li nga xam ne am nañ ko te ñu war koo tiitaroo mooy Cheikh Ibra, te ki ñu ko may muy Cheikh Moussa di suñu maam, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Loolu famille bu nekk am nga tiitar. Ah, ñun suñ tiitar, ñun famille Yaliyeen, mooy Cheikh Moussa. Suñ tiitar, suñu or, suñ jamaa mooy Cheikh Ibra. Donc moo tax jotaay buñ am rek mënu faa ñàkk feeñ, nga xamee ko noonu. Ah, li ci des kàddu soññee la rek, ñuy wax ne nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci famille bi, parce que ñu famille bi rek lañ am. Dem nag ba ci sa tour de famille ñu lay oo, di la soññ, di la oo na nga ñëw, taxawaay boobu boo ko amee war ngaa xoolaat sa bopp. Tour bi nag am na ñu ne tour bi taaru na. Ah, wax naa ko, ma ne dañ koo liggéey de. Tour bi taaru na, waaye taar bi dañ koo liggéey, baatin am na ci. Ay mag jóg nañ ci, ay ndaw jóg nañ ci. Ay ñu ngi leen di sant bu baax. Danañ ci tudd ñenn rek, danañ tudd Cheikh Yaali, danañ tudd Mbacke Yaali, danañ tudd Baye Tafa, danañ tudd Adama, mënuñ tudd ñëpp. Ñu ngi tudd, ñu ngi gërëm Cheikh Sall, sori na waaye xam naa ne jege na tey. Ku am Pastef ci famille bi la. Dëgg Yàlla, su ma limee rek damay juum. Cheikh Yaali Thiam la, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Ñëpp ñi nga xam ne suba ak ngoon seen yitte yëpp mooy nuñ defaree ba famille bi ànd, nuñ def ba famille bi gën a yaatu. Wax bi mënoon na gën a ëpp lii, bu doon tour la boo xam ne tey nit ñi déplacé wuñ fu sori, vraiment dinañ ko gën a yaatal. Gërëm Bunaama, Bunaama mention spéciale. Su ma waxoon ba tudduma la, ba pare tudduma la, vraiment dina garaaw. Rôle bi ngay joué yow xamoo ko sax, ñu ngi lay tooñ naan la yaay jeexal suñ connexion, mais yaay defar, yaa yor groupe bi. Yow élément spécial, élément bu am solo ko ci groupe bi. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla sàmm la te yokk sa taxawaay. Li ngay def bul ko xeeb de, te loo ko yokk ñu jël, soo ko yokkee ñu jël, dañ bëgg nañ. Ñu ngi gërëm ñëpp parce que tey kàddu bi mënut a gudd, nit ñi fi ñu jógee dafa sori. Ruubekat yi waruñoo ñëw ci tur bi, booy bii dégagé leen ko. Moom ko nee na bokkul ci famille bi, te fuñ aay bu ñëw te lay ruube rek. Bu ñëwetee amul jarbaat dara, bu ñëwetee na ngeen ko teg ca xaj ca gannaaw fële, ruube rek la fi nekkee. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, lii dafa neex. Tey dama doon du ma wax ndax sama xol dafa sedd torop torop torop. Yàlla xam na ne mënuñu am lu gën a sedd suñ xol lii nii. Jóg jotaay rek ku nekk nga gis. Ñu ngi gërëm suñ mag yéene teew.
Rëccu wut li mu bokkee ak yow, rëccu wut li mu bokkee ak yow, yaa ngi koy taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu itam jigéen ñi, ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax a baax, ndax yéen damay wax tour bi fi mu yegg si yéen la. Su ngeen toogoon courage la bras ñëwu leen, tour bi fay na yàgg na, waaye yéen a ci jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Man nag Yàlla su ma nuyoo sama yaay moom daanaka li ci des moo ma leen di nuyul daal, muy sama yaay Mame Boussa Fall. Moo ma nee toog, moom gis ngeen ko, mooy daanaka ay ñoom Fane Mbaye ak ñooñu moom xanaa sama doom yi ay ñoom Kumba.
Maa ngi nuyu ku ne ci turam ak santam, di wax ne bis bi buñ ci ñëwee te waxuñu loolu, ñu naa dangaa lekk si baa sax la mu lekk. Moor mii tey bi ay bokkam toogee, askanam toog, ñu leen biral ni muy Ndey Kumba ak ki njëkk a am ci soxna di Ndey Kumba ak i bokkam. Dalee xam ku baax ba tey xaw ma ko mel ni yow. Moor, sa njaboot gi commencé ko ci bàyyi pël bi nga njëkk a gis ci doom. Jooyuñu nijaay, jooyuñu yaay, jooyuñu tante. Nijaay bu sa ubbi loxo, xamuñu sax kër nijaay, xamuñu kër tante, xamuñu dem fenn. Ci yow rek la ñu toog, nga yor leen, yiir leen. Yow lii ngay def, Ci sa kër nga ko njëkke njëkke ko say mbokk doog a dem ci jàmbur. Moor yaa ngi dox ci social yi. Benn néew di doole na matul yàpp. Benn néew du doole toogatul dem ci bitig di jënd ceeb ak dëwlin, ay saam nga koy teg fii di leen ko jox. Moodu ya se Moor yaa ngi ci jàkka yi, Moor yaa ngi ci jumaa yi. Moor dox fajuwoo sa soxla ndax soxla nit ñi. Ci soxla nit ñi yéen ngay dox. Li may wax dama koo xam, dama koo maîtriser. Ndey Kumba ñoo bokk ndey, nga jël ko bi muy am 16 at, ba man mii di rakkam am naa 30 at ak 54 at. Kon yow ñu ànduñu tey. Kon xamante nañ bu baax. Moo da mii xamul luy ngéntee doom nag, na ko ñii yëg tey. Xamul fu ñuy ngéntee doom, xamul fu ñuy ngéntee jabar. Ñépp naw nañ ko foog ko tam yaay yow la. Li nga àndoon nag ngay fàtte woo ko ndax yaa ngi koy fay ci njabootam gii.
Yàlla mii man lu ma mel mooma, ndax bi may am 13 at maag sama taala Yàlla. Bi may am 13 at maag sama taala Yàlla lañu sama papa jël teg ñu ci loxoom bii, mu ne ñu toppaloo ma leen ma Demba, toppaloo ma leen ma Samba. Ñu fekk ci ko ci koñ bi moom ak Tandé Kumba mee màgget si la mee ñaareelam sama kanam la wàcc. Tandé Kumba moo ma njëkk a jox njaxasu jas ñeer ma sol maag sama rakk taala Yàlla. Te bi mu ñu koy jox ak Seera Fall ay doomam amuñu ko, mi ngi ñu ko ñawloo jéggi tali. Man su ma xamee àdduna moom moo tax, su ma yaroo moom moo tax. Mu jël ma dugal ma mécanicien may liggéey fii, taala di liggéey soudeur. 2011 laa fi jógee. Sama turandoo mi ngi nii ci kër gi fi lay yeewoo. Pàcc bii nii daawuñu fi jóg, oto lamp benn la daan fawee. Nu ma mel jëmm ji moo tax, nu ma mën di amit moom moo tax. Sam papa mi ngi fi de, waaye amul lu may def ci jiital ma ko ci moom, jiital ma ci papa Jibi mee ak papa Ngañ ba ci papa Xaadim mee. Kon di ko ñaan gudd fan ko ànd ak wér yaram, te da koy am bu soobee Sëñ Fallu Mbàkke. Yàlla nga dund ba sa njaboot yi dina teeru.
Ñu toog ku nekk turam ak santam. Xam nga Yàlla mi moom yàlla ko Yàlla fay daal. Man fii 2013 laa fi ñëw, waaye boobu léegi man daal mu maa jaxas kanam te faju dëkk ma fi. Man mu fan laa dëkk, waaye isaan comme njaboot la ma jàppee. Maa ngi ko sant, maa ngi ko gërëm. Waaw, yal na Yàlla guddal fanam daal ak i mbokkam. Waaw, ndax diw baax moom na fekk mbokk Yàlla wax, waaye seen comme ay mbokkam wax nañ ko rek, man sama xel daal ndax man jàngoor laa, waaye dafa maa jàpp comme mbokkam. Waaw, Yàlla koy sant gërëm ko. Waaw, jërëjëf.
Loolu mooy njariñam. Ku ñëw ci bisam bi tey rek tey mbokkam rek sukk na.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla guddal fanam wi, wéral cër yi, yàggal fi baayam boobu fan ak yaayam ja. Ñun ñu dañuy ay jaamam de, ñun kontaan nañu. Lekk nañ ba suur, naan ba màndi, ñuy boisson lépp la nu naan. Wax dëgg Yàlla.
Ñoom ak su bàyyuma kenn rek, ñëpp rek laa fi taxawal. Waaye Mor, ñun tubarkàlla, Mor kër gi ñu dëkk yaa ko jëndal. Mor ñu dëkk fi daanaka léegi nga am fi 10 at. Bi ñu amee robinet ak léegi matul 2 weer, te yaa tax ñu am robinet. Te ban ko amul sa kër gii li ko dale fii suñu kër ba kër Cheikh Baye Fall Diouf, kër Mor Yàlla la ñuy roote. Da ngay gis sa ku taxawal sareet di root. Mor dina un, Mor dina a. Man maa xool Mor ba mu neex ma gox bi ma tudde ko SDE. SDE laa ko tudde. Waaw, moo yore ndox bi, maa ko tuddee SDE. Directeur SDE balaa dëkk tudde ko Mor Yàlla. Mu baax lool. Mor amul lu muy ñor mu ump waa koñ bi. Du ndawal, du soble, du pombiteer, du ceeb, du xaalis, du social, du bourse. Barke sëñ Fall. Mor kenn xàmmewul bi mu jur ak bi mu jurul. Mor baax na. Tubarkalla ay jabaram baax nanu. Ndey Kumba Yàlla damaa jëlal a màgget, ndax màgget dafa moom kër gi te kër borom du ko yàq. Mu xam ne moom moom kër gi mu defar ko. Waaye ndey Kumba Yàlla dafa yaatu ba mel ni mbaaw, grand mbaaw, petit mbaaw, zan mbaaw, lépp di mbaaw. Xanaa kon moo yaatu.
Woo nañ leen ñu wuy si ñu, ñu laaj leen ñu jox ñu. Te jamono ji ku ne xam na ne jamono ji neexul. Soxna Thialla Yaali nag maa ngi koy jiital ci nuyoo bi, ndax li tax ma koy jiital ci nuyoo bi moom Dafay nit woo xam ne ku am pas-pas la. Yaakaar naa su toon lii ko arrivé, man na maa waat ne fii ak tur baa ngi dund, ndax wax na ci làmmiñam ne man tur bi bu doon def, bu doon woote ñaari nit di ñëw sax, kenn ka man lay doon. Loolu na wax ju fasaa mënu ko weesu. Di nuyu delluwaat di nuyu rek suñu kilifa yi teew fii, Serigne Saliou mi ak Serigne Naata, nga xam ne fuñ teew ñoom it bu geesoo gis leen ci Kaolack bu fépp ak fu mën a doon. Di nuyu itam mbokki daara ji yëpp rek, ñu ngi leen di ziar baax a baax. Di am nag ndénkaan yu may def. Ndénkaan yi nag damaa bëgg mu gën a jëm ci liñ bokk, mooy tuur bi. Dëgg la, jàmbaar lañ, waaye ñu gën a góorgóorlu, ndax tey bari na kër yoo xam ne ñoo nga fa, ñu ñett bokk ci tuur bi, daanaka dañ naan ñaar wala ñett. Loolu nag war naa mën a ñàkk, ndax soxna Thialla da am na kàddu yu muy wax, lu muy wax moom Cheikh Yaali Thialla nii, daanañuy wax ne yaa yéen bu ñëpp amee pas-pasu jóg def, amul famille bu yemal te dëgg wér kenn la. Ndax su koy wax sax da ngay xam pas-pas bi ñu koy waxee. Ci moom laa déggee benn wax, mooy Cheikh Yaali nii, mu ne moom ni muy doxee mooy ku doxul, ku doxul mu wekki jël, mu wekki sànni. Kenn ku daanee bëgg dee damaa dee bëgg dee. Parce que man de moom yaay Tafa, ni may doxee mooy su ma la wooyee ñu dox, boo ñëwee ñu ànd, soo doxul ma wekki la sànni. Loolu nag nit ku am pas-pas mënta weesu loolu. Maa ngi nuyu mbokk yi yëpp, ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ndax Mor mii, Yàlla mi dogal ci dogalam ba tuuru naata Yàlla ci Daaru Musti, ca la njëkk a gisee maak moom. Ba bu déggee may waxtaan ci mbiri xel yi, mu ne mu laajte kii mooy kan, ñu ne kii de Baye Moussa Yàlla lañ koy wax. Mu yëkkati oto bi jox ma, mooy oto ba ma jëlee Touba yóbbu ma Daaru Musti, moo ma jëlee Daaru Musti dellu si ma Touba moom mii. Tey sama kër gee ca Kaolack teraangam fekk na ma fa ba tàyyi, ñu jëm si ci man wala ñu dem ci biir njaboot ga, ndax ci njaboot ga ci kër ga moom mi dafa ne leen teraanga, ñëw di ma laaj kan mooy Mor Yaali. Ma leen Mor Yaali day Dakar la ne, waaye Mot Laay Yaali mooy waajuram ca xel yi. Ñu ne dafa def, daf ñoo defal nangam ak nangam ak nangam. Ma leen war na ko rek. Kon seen wàll la leen jox te noppeegut nag. Tuur bi boo gisee man fa su ma yéene manqué ko, mbaa su ma ko manqué, dogalu suñu borom la. Mboolem ñi nga xam ne ñooy sos tuur bi ñëpp sama njaboot lañ bokk, ndax ña ko njëkk a waxtaanee mooy maam Fambaye Yaali di doomi Adama Yaali ak maam Ousseynou Gueye di doomi Omar Yaali ak seen bàjjen maam say Yaali. Ñu jottali ma ci wax ji, ma ànd ci ak ñoom ba ñu dem Firdawsi tuuru góor a Yaali te laa njëkk a demee tuur. Booba léegi li ma manqué bariwul. Li ci des mooy njaboot gi yëpp, ñii samay doom la, ñii samay sët. Ku mel ni Modou Yaali, Abdou Yaali mais ci Darou Rahman bi maam Bousso Yaali mais ayee moo ci topp. Maam Bousso ba mu ayee ne woon naa ko yow mii la yàq nga tuur bi, ndax la nga fa defoon kenn dootu ko def ci tuur, waaye yaa ko ñaareel. Ale bàyyi xale be laa ko def, ale yàq nga tuur bi ndax benn benn bool ñetti ganaar ñetti nit yaa ko fi def. Mooy Modou Niang mais Cheikh kii du ma la gërëm ci kanamam, du ma la gërëm ci yëfam, ndax yéen a ma ci gën a bokkee. Cheikh Thiall mais yaa ma gën a bokkee kii foofu.
Amiin.
Salaamun mucc, salaamun mucc, salaamun mucc, salaamun wér, salaamun wér, salaamun wér, salaamun sutura, salaamun sutura, salaamun sutura. Yàlla bu ngeen yàqu, Yàlla bu ngeen Yàlla bu ngeen yàqu, Yàlla bu ngeen yàqu.
Amiin, amiin. Amiin, amiin. Amiin, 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 amiin.
Alal mursalin.
Amiin.
Barke Sëriñ Fall.